Ñu commencé ci insolite ak buzz du web. Maa ngi leen doon wax tout à l'heure que xale yi léegi damay foog ne ay extraterrestre lañ wala dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko jaxase seen yaram bi avant ñuy ñëw. Pape Cheikh nee na ma 1980 la commencé ba tendance 2000 yi, xale yu judd ku judd gën a bizarre, mais ñoom dañuy bizarre côté internet. Léegi dañ leen di tuddee baby born for internet. Ñu xool image yi ñëwaat. He's a boy. Donc voilà, c'est exagéré, mais xale bi moo am actuellement.
Mais lii moo am actuellement.
Dañ ko exagéré parce que pour benn ñoo xam ne dañuy def internet la, dañ ko dagg à la fin pour que mu bañ a nekk pub. Ñooñ dañuy def internet 3G, mais dañ ko exagéré. Mais xale yi léegi nii la ñu mel. Koo ci jox téléphone, xam na fan la photo yi nekk, xam na fan lay wootee, xam na fan lay duggee. Donc finalement man je sais pas, il faut que ñu wax ma xale yi lan moo leen dal. Khadija nee na nga upp ma am uppal.
Ah, ñu upp la.
Waaw, tànk ki réalisé pub bi lañ war a upp.
Wala ki réalisé pub bi la ñu waroon upp rek.
Man damaa reporté rek. Ah, du man. Waa bàyyi ma, bàyyi ma, waa yéega ñi ko réalisé.
Ñi ko réalisé la ñu waroon upp.
Mais tout à l'heure maa ngi leen doon wax ci Ebola. Xam nga Ebola dafa tiital nit yi, ku nekk di xool naka ngay protéger woo ci Ebola. Am naa meilleure manière de se protéger de l'Ebola. Xool leen waa ji, xool leen photo waa ji nu mu def, woddu jël musóor, kanam gi yëpp la dëpp.
Ayca.
Donc Pape Samba, bu fekkee image bi, voilà, moo ngi nii ci ginnaaw. Donc pour protéger wu ci Ebola, ñoom nee nañ nii lañ nar a def. Ba pare dañuy wax non, da ngay muur yëpp ba nga xam ne bët rek a ci des.
Lii metti na de.
Mais moom ni mu laxasee yaram bi, sérieusement dama ko yërëm parce que bopp microbe yi dugg ko, voilà.
Pour bañ microbe yeeg ñu wàll la ah.
Waaw, nee na nii lay protéger woo ci Ebola. Ba pare di wax nit ñi nañ ci xalaat nag, looloo ma ci gën a metti. Doyul léegi xam nañuy wax Ebola, animaux yi ñoo koy andi. Surtout golo, te d'habitude ñiy consommer golo dañ koy am. Wuyul golo bi nee na léegi ñoom ce sont eux les boss en Guinée, qui va oser nous manger? Ebola est là, venez. Ebola est en nous, venez seulement voir. Donc léegi golo yi ñoom ñooy chef. Gis nga kii mi ngi teg butéelu bière am, di tox cigarette, takk ay lunettes am, parce que depuis Ebola ñëw ba léegi ñooy chef. Ñu ëppaat ma.
Non, baax na, garaaw jarul jëlee upp, goloy seef rek.
Voilà, parce que tout à l'heure maa ngi leen doon wax ay aléas du direct. Xam nga direct lu fa xew capturé nañ ko. Munoo si dara, da lay rëcc. Nañ xool journaliste bi lu ko dal en direct.
Nu är det slut för den här veckan, men ni ser oss på måndag igen. Hej då! Men, oj, gud, vad jag ätit. Herrejösses. Nu är det slut för den här veckan, men ni ser oss på...
Ça.
Mais est-ce qu'on a le droit de revoir ça Bouba? Am nañu droit bi ah?
Ci saa yi bii moom.
Non, duñu commentaire ah, dañuy xoolaat rek. On veut juste revoir.
Parce que boo bëggee am na beneen tamit.
Ah, moo nañu xoolaat bi après nga may ñu beneen bi, mais ce sera sans commentaire waaw.
Am na beneen. Nañ xoolaat bi. D'accord.
Ok.
Nu är det slut för den här veckan, men ni ser oss på måndag igen. Hej då! Men, oj, gud, vad jag ätit.
Astafurlah.
No comment. Ñu teg deuxième bi wala.
Lu mu def?
Ah.
Li xale bi naan daya.
Daya.
Lu mu def daya?
Daya. Rien du tout.
Ok, d'accord, on poursuit. Ban moo ci topp?
Non mais direct la, donc direct loo fa def beneen.
Direct dafa metti de. C'est comme yooyu bi ngay fecc démb ba sa sipp bi xar rek.
Waaw, xam nga loolu direct la, mënoo si dara.
Barki démb waaw.
Wax ko kii bi.
Daya.
Déedéet, wax ko.
Waxuma ko daya.
Yow Pape Cheikh nag. Démb dañ doon demander réparation puisque accident de travail la, jupe xotteeku. Il faut que direction bi joxaat ma beneen jupe.
Ah mais pas dégg naa fi ngay jëndee yére.
Waa 100 francs, 100 francs yomb na.
Waaw, foofu moom yomb na.
Léegi da ngeen ma siy jëndal yu bëri rek.
1000 francs ñu remboursé.
Da ngay jënd, boo ñëwee ñu nga indi facture bi ñu remboursé.
Am benn problème. Donc beneen aléa du direct, Pape Cheikh, no comment tamit la ñuy demee toujours. Mais ci fitness, pro fitness yi def leen nànk.
Ayca.
And pull your forehead in.
Grab hold to your shins and give yourself a rock up. Okay, let's pull both knees in and pull your forehead in. Grab hold to your shins and give yourself a rock up. Okay, let's
No comment.
Ok, non, Daya. Duñ ci wax Daya.
D'ailleurs, voilà, d'ailleurs donc direct.
Non, lii en fait pour man lii non, tu sais évident.
Lii dara nekku ci ah.
Ay ku ko fi def en direct.
Non, xam nga am non, du affaire en direct, mais lii moom mooy ne nit nit la rek. Foo mënti nekk ah.
Waaw aussi,
Waaw.
Am na yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy partagé ah.
waaw aussi.
Ouais.
C'est fu mu lay dalee. Yaa xam.
Bon, léegi damay woo benn expert.
Mais waxuma prof fitness yi de, élèves yi tam nañ def attention.
Mais damay woo expert, damay woo expert. Pas en, mais expert laay woo quoi.
Expert en quoi?
Non, en direct. Eh, da ngay de.
Non, non.
Damay woo expert balaa ngay àggali, expert en direct, expert en programme, expert en journalisme, expert en information, expert la. Ah, experte la ñu wax, expert bu jigéen nu ñu koy waxee?
Experte.
Experte, voilà. Aïssatou Diop Fall.
Ce rouge, ce rouge, ce noir kukku na.
Waaw.
Sa tête petite na.
Waaw, xonk balaa baax kukk.
Waaw.
Ñuul itam balaa baax kukk. Waaw, ñuul mooy kukk.
Xonk ba waaw ku xonk
Merci beaucoup, merci.
Xonk
C'est
bala cuuy.
coy coy cuy, ok, xonk balaa baax coy.
bon, oui.
Voilà, bu baa ngi koy dimbali pour mu toog.
Waaw.
Aïssatou, kon mën a woon yëg ci chaise yi.
Mënuma si yéeg. Seer laa.
Lii de Rétro Buzz lañ lay invité, comme ça nga wax ñu.
Merci.
Non, kii futur buzz la.
Bonjour Aïssatou.
Bonjour Pape Cheikh et bonjour toute l'équipe.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Oui.
Noo yeewoo tey?
Xanaa ak yéen comme d'habitude.
Yeewu leen.
Waaw, yow leen.
Mu defar pesam.
Ah waaw, defaral sa pes ñu xool, defaral pes bi.
Non, kii moom ma dinaa defar ba mu baax.
Non, defar sa waaw kay, waaw kay.
Voilà.
Waaw, xam nga tous les matins su ma ko gisee, dama koy seet déjà lu mu sol. Su kiiwee ma kii, des fois ma ne ko chut, temps yi dafa ñëw def benn coiffure quoi. Le matin bi ma ñëw rek teg ko ci régie bi mu toog, ma ñëw ne ko ça va, mu ne kii rek, ma xool ko ne ko mu ñëw, ma ne ko chut.
Ma dem changer ko.
Ma jékki-jékki tourné, gisuma ko. Une heure de temps après mu ñëw ak beneen coiffure. Baax na, moo tax bu ñëwee léegi dafa ma naan ça va.
Non, c'est que booba dafa mën a traumatiser nit si ay coiffure ak solo de lépp ngay seetlu.
Non, moom xam na, mais dafa d'accord na keroog, moo tax boolewu si wax, dafa wut dem ci ginnaaw rek.
De temps en temps ñuy rëcc ki.
Mais gis nga dem en pleine émission ñu ne ma waaye sa biir bi ah rek, j'étais obligé de faire comme ça.
Waaw, parce que Philippe dañ doon seetaan, mu ne ma papa biiram bi fii la commencé. Ma ne ko bu la sa tonton boobu jàppee de.
Voilà, dañuy àggali ak buzz du net.
Non, ah moom kay aléa du direct yi tëj na ko.
Voilà.
No comment.
Aïssatou, noo gisee?